Wala bokk ki nga xam te ne moom lañ ci daal di tànn, moom mi ordre des médecins daal di jël jox ko li nga xam te moo di dossier bi ngir mu def expertise. Fan lay daal di mujjee ak résultat yi, lan lay wone ba xam Farba Ngom mën na wëy di des foofee ca prison ba wala wérgu yaramam may ko ko. Selon les informations, lu ci mënti tukkee rek, bu expertise bi génnee ba ñu jébbal ko ki nga xam te ne moo di le juge d'instruction, moom mooy juger, xool ba xam da ko fay maintenir wala da koy daal di bàyyi wala ban décision lay daal di jël. De toute façon, dinañ leen toppal li nga xam te moo di dossier boobee bu baax a baax, ak lu ci mënti am rek dinañ leen ko daal di dëgtal fii ci 313 digital, ci suñuy plateforme, waaye également si jotaay yi nga xam te ne ñoom lañ leen di defal saa su ne. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Ba tey, merci à Mamadou Sow, Serigne Gueye 313, Ngagne Niang, Muslim, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Rougui Aw, jaajëfal leen bu baax a baax. Mame Diakha Diop également, Kimisa Junior, Salam Morder Thiam, Ndeye Ami Fall, yéen ñëpp ngeen gën a partagé waaye également gën a aimé vidéo bi. Bu ko defee ñu daal di ñëw ci beneen mbir. Ñu ñëw ci l'affaire de les risques de qui pèsent sur Moustapha wala ñëw ci l'affaire de Sophie Gladima?
Non, dañu ñëw ci Moustapha Diakhaté.
Voilà.
Surtout am na lu bari lu ci xew.
Moustapha nga xamante ne kon ni ki démb lañ ko mujjee placé sous mandat de dépôt, ginnaaw bi mu daal di janawee ak ki nga xamante mu di le procureur ci mbirum offense au chef de l'État bi nga xamante ne moom lañ koy toppee. Waaye nag bu ñu appliqué li nga xam te moo di article yi nga xamante ne moom moo mën a dal ci kawam, mën na xaar yenn ci ay daan yoo xamante ne mën na peser lourd ci kawam, allant de 6 mois à 2 ans de prison ferme ak amende yoo xamante ne mën na varier entre 100 000 ba 1 million 500 selon li nga xamante ne moom lañ koy daal di àtte. Kon te ñu war ko daal di àtte ni ki àllarba bi ñu dëgmal, war a yemoo ak 18 fan ci weerum juin atum 2025 bi. Daawur jigal kon yan xeetu daan la kookee di Moustapha Diakhaté di risqué jamono ji?
Balaa ñuy ñëw ci daan bi, dañuy ñëw li nga xam ne jur na coow par rapport rek bi ñu téyee kii di Moustapha Diakhaté. Xam nga offense au chef de l'État lañ ko téewee. Ginnaaw gi nag xam nga dañ ko yóbbu woon fi nga xam ne mooy ca commissariat ba nekk ca port.
Garde à vue.
Garde à vue. Dafa am lu fa xew te nit yi doon wax.
Mbirum garab yi ak lunettes yi ak.
Nga dégg ne kenn ku ne mu bindoon ne j'ai confisqué ses lunettes, j'ai arraché son livre pour qu'il ne lise pas, je l'ai même privé de ses médicaments alors que xam na ne asmawul benn yoon, dafa réew, dañu koy yar. Li am benn post boo xam ne dañ ne Adama Gaye da koo def ci page am, mu wane ne Moustapha Diakhaté dañ ko bañ a jox ay lunettes am, dañ ko bañ a jox li nga xam ne mooy ay médicaments am, waaye dañ ne dafa asma, comme mag la boo xam ne la muy def jaarul yoon, dineen ko tegaat ca yoon, te effet te or que mbir mi demeewul noonu. Bu ñu sukkandikoo ci commissaire Mamadou Diouf, dafa confirmer que ne l'ancien ministre di Moustapha Diakhaté,
Ancien député.
Aussi nekkoon na fi ministre conseiller, d'après journal bi di l'Observateur, en même temps député, groupe parlementaire aussi.
Président, ouais.
Moustapha Diakhaté garde à vue la nekkoon.
Nekkoon na directeur de cabinet également. Macky Sall, je pense, ouais.
Waaye li xew mu wax mu ne li ñu wax, li xew mooy bi Waaw, bi garde à vue bi mu amee garde à vue, jàppal ne doomu Moustapha Diakhaté mooy match Sénégal Angleterre, moment bi muy daw dafa ñëw foofu ne moom moomu dafa bëggoon jox papam li nga xam ne moo di pompe asthmatique bi.
Ca commissariat ba. Keroog ca talaata ji.
Waaw, heure match Sénégal la ko andil pompe bi, andil ko aussi benn pommade, andil ko aussi benn tablette comprimé boo xam ne nekkul woon ci boîte, tablette comprimé bu nekkoon ci boîte. Waaye commissaire bi nga xam ne moo nekk ca port, ba mu ñëwee, li xew ak li nga xam ne dañ ko wax amul, dane mën nañ ko jox pommade bi, Mën nañ ko jox pompe asthmatique bi. Waaye commissaire bi dafa bañoon ci lii, moo di ci comprimé yi, waaye ci li nga xam ne moo di lunette yi. Lu tax mu bañ comprimé yi? Lu tax mu bañ lunette bi? Buñ la teewee, dañuy bañ lépp loo xam ne mën nga ko utiliser jumtukaay mën a gaañ sa bopp. De même que ay comprimé yoo xam ne nekkul woon ci ay boîte.
Duñ xam ban genre la.
Le commissaire mu ne kii di doomu Moustapha Diakhaté bi, comprimé yi mënuñu ko koo jox parce que nekkul ci boîte te amul ordonnance wala luy firndeel ne dafa war a mën a jël comprimé yi ngir rek aar nit ki ci boppam. Xamoo yenn comprimé la. Est-ce que joxuñu ko comprimé boo xam ne bu ko naanee mën na dee? Boobaa ña fa ne ñoo ci am part de responsabilité. Ca loolu kii di doomu Moustapha Diakhaté dafa présenté wu ne af moom ab pharmacien la ci boppam. Doomu Moustapha Diakhaté présenté comme étant un pharmacien. Le commissaire lui a dit qu'il est donc censé savoir qu'il ne peut admettre que le détenu qui est maanaam asthmatique de surcroît prenne sans prescription des comprimés qui ne sont pas en boîte. Le commissaire dane doomu Moustapha Diakhaté, comme yow ab maanaam ci pharmacie ngay liggéey wala ab pharmacien nga ci boppam, xam nga ne sa liggéey bi ngay def nii dafay bañ ñu jël nit jox ko ay médicaments yoo xam ne nekkul ci boîte. Ci la doomu Moustapha Diakhaté bi tontu ko ne ko ordonnance bi ci boppam, ki ko ko defaral médecin la te moo ngi basé fi nga xam ne moo ca Tunisie.
Sori na.
Looloo tax le commissaire ne du ma jël benn risque jël médicament di ko jox ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté, et loolu mooy di jaar yoon.
D'accord. Ouais.
Lii nag mooy li nga xam ne foogoon ma andi la ko wax la la nga xam ne moo fa xew. Beneen, le cas de Moustapha Diakhaté, ñu bëri dañ naan article 80 et or que nekkul article 80. Article 254 mooy wax ci offense au chef de l'État. Te article 254 boobu, pour ñu wax la offense au chef de l'État, dafay ñëw ci article 248.
Alinéa 1.
Dañ ne sont considérés comme moyen de diffusion publique la radiodiffusion, la télévision, le cinéma, la presse, l'affichage, l'exposition, la distribution écrite ou d'images de toute nature, les discours sans cris ou menaces proférés dans des lieux ou réunions publiques et généralement tout procédé techniquement destiné à atteindre le maanaam ci wàllum public ci boppam. Ñu ne la fii article 254, l'offense au président de la République par l'un des moyens énoncés dans l'article 248, mooy li ma la wax fii yépp léegi, est punie d'un emprisonnement de 6 mois à 2 ans, d'une amende de 100 000 à 1 million de 1 million 500.
100 000 à 1 million 500.
C'est-à-dire Moustapha Diakhaté moom mi nga xam ne war nañ koo àtte, n'est-ce pas, c'est le 18 juin.
Effectivement, mercredi.
Jàppal ne ci justice lay des ngir mën naa tëdd lu mat 6 weer ba ca 2 atum kaso.
Kon daal bi yoon moom deux yamu laaloon boo motu dina ko paas.
Maanaam 6 weer jëm ba ca 2 atum kaso, Moustapha Diakhaté mën na koo tëdd. Bu ca weesoo, mën nañ koo amaan mu joxe xaalis lu mat 100 000 dem ba ca 1 million 500. C'est-à-dire bii li muy risqué moo gën a garaaw loolu que la fois passée li nga xam ne moom la waxoon, parce que bii le président de la République ci boppam la. Maintenant, par rapport ak li xew, gis naa ci ay journal yuy tappale. Am na ca benn boo xam ne Walf biisu boo ko gisee andil ma ko, parce que journal bi moom foo ñu wax ñu ndax dafa bokkul ci Walf Walf bi ñu xam wala ci beneen Walf la bokk. Dañ na la fii, dañ na Walf Quotidien dana la loi liberticide article 80 et 254 arme de destruction d'opposants. Maanaam nee na la article 80 ak 254 mooy arme bi nga xam ne boo bëggee rey sa opposition rey leen. C'est-à-dire la ñu bëgg a wax moo di fi ñu toll nii l'affaire de Moustapha Diakhaté, bu ma sukkandikoo ci journal bi, la mu bëgg a wax moo di ab opposant la boo xam ne boo ko bëggee faagaagaal moo tax ñu yóbbu ko ca article 254 offense au chef de l'État, et tel n'est pas le cas, c'est pas vrai. Li xew mooy tant que defoo li tax article 80 mën a dal sa kaw, tant que defoo lu del article 250 mën a dal sa kaw, mën nga fee nekk opposant ba jóge fi te loolu du la dal. Thierno Bocoum mii di wax article 80 dalu ko, Thierno Alassane Sall mii di wax article 254 dalu ko, et ñoo ngi fii di opposé wu te ñoom ñooy wuti ji kii wuti jiwul. Foog ñu sérieux, rawatina journal bii di Walf Quotidien. Man damaa bëgg a xam parfois yenn pas yi muy teg lum ci jublu. Bu la waxee ne article 80 et 254 arme de maanaam destruction d'opposants, c'est-à-dire da ngay jàpp ne kii di Moustapha Diakhaté ab opposant la boo xam ne dañ ko war a détruire, et tel n'est pas le cas. Moo fi fekk ab président de la République teg ci moom kàddu yoo xam ne moom doo ko nangu teg ci maanaam benn kilifa. C'est pas bien. Nañ xoolaat seen taxawaay, wala ñu wax ñu ne bii day ëf, bii di dóor. Bu télé bi di dóor ñu xam maanaam day dóor, bu nekkee ne day ëf de ñu xam, mais bii moom day dóor. Parce que ni mu joxee une bi boo ko dégloo da ngay jàpp ne Moustapha Diakhaté ab opposant la boo xam ne kut ku kut dañ ko rey, te xam nga ne àdduna dootul neexati ba Moustapha Diakhaté nekk chef de quartier ci réew. Lenn la mooy kuy saaga ay nit, lenn la mooy ku yor kàddoom gu ñaaw goo xam ne tey lii APR dund yëpp Moustapha Diakhaté la. Mbaa xam nga ne tey liñ naan la garab gi nar a nekk ker lawbe du ko gis ba di ko yatt. Moustapha Diakhaté nag daa foogoon ne gis na Ousmane Sonko ba yatt ko. Ñu dellu ginnaaw. Moom
Nee na bu ñu fàttali ko de.
Ñu dellu ginnaaw. Moom moo ne woon Macky Sall dàqal Ousmane Sonko. Macky Sall li mu dund ci jafe-jafe yëpp buy war responsable bi na dem jàpp ci Moustapha Diakhaté. Moo ne ko woon jàpp leen ñëpp tëj, moo ne leen woon dissoudre leen parti bi. Maanaam ba Ousmane tàmbali di tette dugg ca politique ba li mu am tey, Moustapha en la am envers ci ñii. Te suñu boroom nag moo koy jox firndeel ne mooy da ngay toog ci réew mi doo dem fenn, nit ñi di doxal. Beneen dégg naa ku mel ne Alioune Tine mu ne Moustapha Diakhaté nañ ko ba. Et est-ce que j'espère que le père Alioune Tine dem na dégluwaat la ko Moustapha Diakhaté waxoon, mu ne ko ci fitna ngay dundee. Beneen mooy Ahmed, dañoo jug tolloo góor réew moo xam ne article 254 dafay war a jóge, même bu ko Ousmane Sonko waxoon.
Également Seydi Gassama.
Même bu ko Ousmane Sonko waxoon, même article 80 man damaa gëm ne waru fee jóge, parce que Ahmed, yow nan nga mën a xalaatee ne amoo opposition bu responsable, des personnes yoo xam ne saaga la ñu xam ak wax wax ju ñaaw ak sosal askan, mais est-ce que ñooñu tey wane nañ li tax nga mën a dindi article yooyu? Mënul ne. Dindi ko mooy exposé nga le président de la République ku dem ca palais ba saaga jox moroomam, loolu lay signifier. Ku la nawloowul respecté wu la ba ngay wut, boo wutee du la nawloo du la respecté, te jëfuñu jëfin gi tax nga mën leen woowee ay responsable ñoom. C'est-à-dire li nga xam ne mooy aar njiit bi ñàkk ko lañ bëgg loolu deñ. Xam nga koo xam ne mosul yaakaar di nga nekk njiit, li tax tey nga doon njiit am na si loo xam ne tey moo la protéger ba nga nekk njiit bi, mooy l'article 254. Léegi moom pour mu bañ laa considérer comme njiit dafa bëgg article boobu daj pour muy gën a mën a taxaw jàkkaarloog yow di la tifaare. Xel xalaatul, yaakaaruma bis ñëw à travers ak Opposition bi nga am ni nga fi dindi article 254 mooy Moustapha Diakhaté saagal, mooy Adama Gaye créel, mooy Adama Fall créel, mooy borom parquet yi saagal, mooy Abdou Nguer kaay saagawaat. Un président dañ koy protéger. Lenn la nag, démb sama waa ji moom moo gay dégg naa wax ko, bu saaga ji bëree, sos bi bëri, wax wax ju ñaaw ji bëri, jàpp ji bëri. Boo leen yaroo, justice yaru. Boo leen reewee, justice teg leen ci yoon. Yaa ngi dox sa soxla, may dox sama soxla, sénégalais di dox seen soxla, kenn jàpp leen, kenn tëju leen. Ña ñuy jàpp di tëj mooy ñii ne du ñu respecté njiit bi, ñi ne du ñu respecté état, ñi ne du ñu mën a considérer ñii ñooy président bi, ñooy premier ministre. Ñooñu ñoo ne dañu xëy suba ba ngoon di saaga, ku fi saaga ñu tëj la. Yéenay sonn, justice du sonn. Lii mooy li xew. Être opposant mooy nga responsable, nga ñëw ci débat d'idées, nga respecté ki nga jàkkaarloo. Lan mooy say argument saaga? Lan mooy say argument sos? Lan mooy say argument mooy tudd yaayam? Lan mooy say argument mooy dem fekk ji yaayam fa mu ne génne pistolet? Et loolu mooy opposition. Mais ñooñu waneew ñu li tax nga war a mën a dindi article 254. Bu fi kenn wax ne bis dina ñëw ñu ne ñii kat ne jàpp ji tàmbali naa bëri, mën naa merloo lay sénégalais, mënul merloo benn sénégalais. Dañoo nekk ci réew ku ne war a respecter moroomam. Boo amee opposition boo xam ne nag dañ ne ñii mësuñu leen considérer comme ay responsable, ñu ne ñii mësuñu leen bëgg ñu toog dekk président wala maanaam premier ministre, ñooñu nag la leen di ñàkk la ñu bëgg, loolu deñ mënul deñ. Boo leen bawee saaga, yoon bàyyi leen convoqué. Boo leen bàyyee sos, yoon bàyyi leen tëj. Ku fi saaga, yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Te Macky nee na ku fi tëj, kuñ fi tëj ku ne da nga am loo def.
Ah, kon mu ngi noonu, lépp mu ngi ci loxo yoon. En tout cas gis nañ sax ki nga xam ne moo di Seydi Gassama aussi, ONG 3D bu ma juumul, waaye effectivement mu ne donc li nga xam te moom moo di offense au chef de l'État boobu dañ ko war a supprimer. Bu ko defee, bu président sentir ne dañ ko offensé wala dañ ko diffamer kii ni mel, mu mën a porter plainte.
Ahmed, président amul temps bay porter ji plainte, dafa xat.
Xam naa ne de xanaa mu dele, xanaa mu.
Déedéet, dafa xat.
Mu taxawal benn pôle d'avocat rek boo xam ne chaque jour bu
Président bi amul temps porter ji plainte. Président waa léegi la moo tax président bi ba buy génn ñu escorté ko?
Dëgg dëgg.
La moo tax président bi buy génn ñu arrêté bépp oto? Kon kay garaawul, boo fi dindee offense au chef de l'État, bu président bi di génn nañ ko bàyyi ci embouteillage bi mu buuxanteeg nit yi, mu bañ a am privilège. Kon kay président bi na génn pale, ñu wutal ko beneen kër fee rek, mu tollale bépp sénégalais. Ki yor kay signé.
Ab institution dañ koy aar.
Kiy signé lu mu dem signé ji mooy réew ma noonu lay doxee. Kooku boo ko aarulee kay mooy musiba am na.
Waaw.
Président bi dafa xat, amul jot bay porter ji plainte. Li ngeen war a wax yéen société civile bi ngeen waxul. Man ñii man payi jaaxal nañ ma. Xam nga payi lu ñu war a def mooy wax ñii nekk leen ay nit, bàyyi leen saaga. Waaye mosoo leen gis ñu def, non man société civile bi ñu am da man mosoo leen gis ñu def panel, mosoo leen gis ñu def waxtaan, mosoo leen gis ñu def ndaje yoo xam ne day wane lan mooy comportement wu opposition, mosoo leen gis ñu def ndaje boo xam ne le président de la république nan lañ ko war a mën a respecter, mosoo leen dégg ñu wax ñu def waxtaan bi wane ne l'opposition nan la mën a taxawee face ak njiit ngir mën a dem ci débat d'idées ba nga xam ne du ko saaga, du ko wax ju ñaaw. Waaye nag du ma bett, parce que société civile moom boo jàppalee Moustapha Diakhaté, Diomaye Sonko di doxal, du ñu neexle. Waaw, aw ne ñu ci bëri lii moo leen arrangé. Waaw, société civile ñoom li ñu jàppee woon société civile.
Mbaadu mooy paawu tàggkat bi. Bu kenn deewul du liggéey.
Waaw kay, ji nga Waa ji nekk ci armée di gas pour ñuy suul, bu kenn deewul du liggéey. Day mel ni waa jee defar cercueil, bu kenn deewul du liggéey. Day mel ni kay ka nga xam ne day tàggee, bu kenn deewul du liggéey. Waaye société civile boobu, tant que lépp ngi calme, arrangé wu ko. Ñoom lii moo leen di dundal. Suba nga gisaat beneen groupe bi jug def point de presse.
Fa nekkee noppal nañ.
Ah, xaaral ba si kanam. Léegi nga gisaat la ñu génn point de presse, jàpp bi dafa bëri. Xam naa ne noos bi ñuy noosaat offense au chef de l'État, génn yeewu fajar jàkkaarloo ne Ousmane Sonko yaa ne woon article 254. Te billaay dañ leen yee sax si ay nelaw, ñu ñëw toog boo ca xefulee.
Baax na.
Bu yaa ngi fi, maa ngi fi, yaa ngi fi, maa ngi fi, ngir Yàlla rusloo leen ma weer bi.
Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi.
Non, xoolal, doy jaaxaan. Suba nga gis ñu dajaloo, ñu def point de presse, ñëw ne la nii nañ koy def, ne peuple bi li ngeen di def nii, peuple bi ñoo ngi gis seen bopp, te li ngeen def peuple bi àndu si, te bis dina ñëw peuple bi dal seen kaw.
Yàlla baax na.
Ngir Yàlla yaanaa maar bu leen génn, maa ngi leen di nuyu, ziar leen.
Baax na Daouda, jërëjëf, jaajëfal leen bu baax a baax.
Te non.
Ah, dese nañu de.
Ah.
Dese nañu de.
Xam nga nekk ci réew, maîtriser réew ma da cee bokk, wala maîtriser nit ña. Ma am na ñoo xam ne dama leen maîtriser, xam leen. Xëy ñëw taxaw ne pincez tous vos coffres.
Waa, baax na. Baax na Daouda, jërëjëf.
Ñëw taxaw, yeewu, ñu yee leen taxaw. Non, maa ngi nuyu société civile bi. Amet dañoo lajji benn, askan wi déglootuñ leen. Ñaar, étape boobu weesu na. Ñett mooy ñoom da cee bokkoon ñoo xam ne dañoo war a wax ab institution dañ koy respecté. Dañoo waroon wax kujje bii politique, ça ne veut pas dire encore une fois ay insulte ak i menaces ak di xas yaayu jàmbur. Waaye yéen lii yëpp defoo leen ko, ngeen toog ji ne suba nit day saagee, ngeen ñëw ngeen ne yéene wax ak peuple bi, ngeen ne yéen a yor baatu askan wi. Gis ngeen askan wi jóg, ku leen yónni? Bu fi kenn jug nag, ngir Yàlla rek dama leen koo ñaan.
Baax na Daouda, jërëjëf. Xam naa ne war nañu ñëw de ci visite président ak xëy na conseil des ministres bi, nomination yi, affaire Sophie Gladima bi.
Kon
Xam naa ñi mën nañu boole ñaari dossiers yële rek, visite président bi xëy na ak certaines nominations yi, bu ko defee.
Del wax nag nit yi nee na ma xanaa Ahmed day ñaan, day teree wax.